Moodu Mbàkke Mbeng borom dégg nga maam sama nijaay SMS Salamatan Manager Service. Sama nijaay bés dama kaa laaj ne ko: "Nijaay, lan mooy waxtaan?" Mu ne ma: "Laaj nga ma mbir mu bari mbir yum dendal te bokkuñu." Mu ne ma: "Balaa maa ñëw ci waxtaan, dama lay indil yeneen yu xaw a nuroog moom." Mu ne ma li mel ni weddiwante, li mel ni weerante, li mel ni sos ak waxtaan moomu. Des na yeneen nag, waaye yooyu ñett yooyu laa bëgg a booleeg waxtaan. Ne ma sos, ki koy def day wax ba xamatul la muy wax, mu yokk ca lu ca bokkul. Maanaam sos mooy koo xam ne ni dafay wax, xëy na sax léeg-léeg muy wax la muy njëkk a wax am na de, waaye daf cay boole lu ca bokkul. Xam naa ne tey buñ ko doon tekki, loolu mooy nekk li ñuy wax naan diffamation. Waaw, maanaam da ngay amplifier wax ji, waa ji da nga ko amplifier, inventé woo ko, waaye da nga ko amplifier. Mu jox ma wax boobu noonu, nee na ma sos, loolooy sos. Mu ne ma indi na weddiwante. Mu ne weddiwante, ñaar ñi koy def nag, kenn du déglu sa moroom. Yaa ngi di yàkkamti sa moroom wax dara rek nga wax safaan ba. Bu waxee dara rek nga wax safaan ba, xooloo dëgg la wala du dëgg, yow daal yow na nga wax safaan ba rek. Sa bopp bu rëy bi nga ne sa nopp yu guddi yi. Waaw, lu ñu wax rek yow nga wax safaan ba rek. Loolu mu ne mooy weddiwante. Mu ne weerante nag mooy yow lépp li nga xamal nit ki tey nga ne dinga ko wax, moom tam lépp lum la xamal mu ne dina ko wax. Kon am na loo ko xamaloon te ba nga koy xam yéen ñaar rek a fa nekkoon, wala xëy na yow rek la ko wax si woon ba mu ko xamee nga di ko def. Ñaar ñu waxoon ne ay xarit lañ nag ñoo koy def, ndax daanañu ànd, mun nañoo nekk ay àndandoo, mun nañoo nekk ñu tuddee woon seen bopp xarit. Baat yooyu dinañ ci ñëwaat incha Allah. Mun na nekk ñoo xam ne it ay xame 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 lañu, ay xame waale lañu woon rek, ay xame waale lañu woon. Mu ne ñooñu nag daan yàgg di waxtaan, ku nekk di xamal sa moroom, wala ku nekk bu la sa moroom xamul it nga fexe xamal ko, mu xamal la ngir wóolu goo amoon ci moom, kóolute. Mu ne tey ngeen ñëw toog nag, mu am lu mu la waxal, lam la waxal naqari la, yow tam nga waxal ko lu ko naqari, ku nekk di wax, ku leen gis dar gémmiñam. Mu ne ma loolu du jikkoy gor. Mu ne ma li tax ñoom ñett ñooñu ñu wuteeg waxtaan nag, mu ne waxtaan da ngay déggaay naan waxta ànd, déedéet, ànd jiituwu fa de. Mu ne da ngeen di wax, ngeen tànn li ngeen wax. Li ngeen wax yépp, ku ci ne xëy na am nga dëgg boo xam ne sa dëgg bopp la, waaye keneen ki nangu ko, kon du dëgg ci yéen ñaar. Waaye li nga xam ne nangu ngeen ko yéen ñaar ñëpp, mu ne loolu mooy dëgg, ngeen tànn ko. Am na lu mu wax yow loo ànd nga tànn ko, am na lu mu wax moom loo ànd nga tànn ko. Mu ne bu ngeen tànnee li ngeen ànd nag, ngeen wax tànn, bu ngeen tànnee ci yooyu nag ngeen door a indi ak ànd. Loolu la tubaab di wooyee feuille de route. Defe naa maay dee leen kii su may interpréter, man maay interpréter, kooku déggul nasaraan. Yaa ngi dégg, feuille de route, maanaam ngeen waxtaan ba noppi, ngeen ne point yi jàkkoon nañ ci, te ngeen ne moon tey maanaam kii ñu naan Ousmane Sonko ak kii ñu naan Macky Sall, ñu ne ñoom ñaar daje nañ ba waxtaan, ba fekkoon ne waxtaan bi 80 la, mun a 70 yëpp juboo nañ ci ay kàddu. Ñu ne kon 10 yi lañ randal ba fekki fan. Jërë ngeen jëf sama nijaay, jërëjëf, kàddu yi leer na. Kon boog waxtaan balaa ñoo ànd. Jërëjëf.